Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa xadimi ummati wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, maa ngi lay siyaare, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare borom dëkk bi, Cheikh Mouhamadul Bachir, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te defal ko tawféex ak taysiir ci liggéey yi mu sumb, bu mun a sumbaat yeneen te boole yéen, boole ñu ci liggéey bi ak ñi ko ci jàppale. Siyaar boobu it ñu koy tekkit ci loxo Sëñ Muntaxa, di ñaan it suñu borom yàggal ko fi lool, defal ko moom it tawféex ak taysiir ci liggéey bi muy liggéeyal maam ju baax ji. Ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp, leen baalu àq tey jéggalu ci néewu xam-xam bi, ndax ñii ma fi wutu, bu ma ko xalaatee rek sama yaram day daw. Bu yàggul rek Yàlla defal na ma tawféex, maa ngi gis sëñ Xaadim Bamba di ko tooñ, ma naan ko war naa dem Daaru Musi, waaye yaakaaruma place boobu mat mën naa ko toogee, waaye Yàlla ñu Yàlla defal dool sutura. Leneen nit ci wàlli garab yi mu fi doon wax sànq, def ñu ko woon ngir ngistal, ndax Yàlla suñu borom daf ñoo booleeg sëñ Murtala radiyallahu anhu. Lenn lañ daan wax: loo mun ci defit, lu mu rëy rëy rëy, danaan Yàlla gis na ko. Ñu nit bi ñu ko doon def, yaakaaruñ ci woon lu dul ngërëm suñu borom. Waaye it ñu ngi ciy sant Yàlla, ndax Taala Njaay ñu ngi koy sant bu baax, ndax lépp ci mooma. Bi mu sampee garab yi, ñu toog ab diir ba gis ni garab yi taxaw nañ, damaa dem ci soxna su mag si ne ko: "Ah, bu la neexee mën nga bàyyi julli léegi, jënd naa suñu àjjana ba noppi." Te loolu it gëm naa ko, ndax borom daaru jar na ko, dëkk bi jar na ko. Dëkk bi du ma fi gan, ndax bëri naa fi wëllëre lool. Sama rakk ji dend ak man, Modou Lo, ci la bokk. Ku ñuy wax Mañang Mbay, yàgg naa ak man bi ma nekkee présidence, dëkk fii Sarsara. Sëriñ Moustapha Diop imam, moom it yàgg nañ lool. Waaye am na keneen it ku Yàlla na ko suñu borom dolli leer, ñuy wax sëñ Mame Balla, nekkoon nag ñun France, bëri na lu baax ci ñun moo ko ci def. Bokk na ci rek firnde bi, bu ñu daan wooyee ñun ñëpp daaw ñu sàlloo, te it daaw jaar suñu tur, ñun ñëpp ku baax la ñuy woowee. Li ma ci ju li boo amee dégg di nga xamante ni ki lay wooyee ku baax dafa bëgg nga baax. Ni nit ku oyof lool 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 lool, te it am himma lool, te it te am ay yéene yu kawe kawe ci yoon bi. Yàlla na ko suñu borom fay ci yéeneem. Xëy na daa dundul at yu ko waroon mat, waaye kilifa la woon dëggantaan ci yéene, ci pas-pas ak ci bëgg lu baax. Amaat na keneen it ku sori ci ñun lool, muy sëñ Abdourahmane, waaye kooku moom dañ ko bokk ak àdduna. Yàlla na ko suñu borom fay, Yàlla na ko suñu borom dolli leer, Yàlla na ko suñu borom sàmmal la njabootam. Am na ci ay benn benn it, saa su ma xëyee dinaa leen ñaanal. Kooki sëñ Alaaj ci la bokk. Yàlla na ko suñu borom sàmm, yàggal ko fi, ndax dama gëm man de sama pas-pas bopp ni bokk na ci trésoru yoon wi, bokk na ci muxjisa bi, ndax xam-xam bi ak ragal Yàlla gi ak mbaax gi dëppawul ak at yi. Dama jàpp ni kéemaan la ci kéemaan sëñ bi. Yàlla na ko suñu borom sàmm, ndax àdduna ku bëggul ku baax. Yàlla na fi yàgg lool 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 te wér. Buñ naree ñëw ci thème bi, defar dëkk yi ak yi, sëñ bi, xanaa li nga wax sànq sax ci introduction bi waroon na doy sëkk. Bu ñu fi nekkee, dañ fay nekk ngir dëkk fi, waaye bu ñu fi dëkkee it dafa am nun fiy dëkkee. Ci waxtaan wi dinaa ko def ci ñaari pàcc. Benn bi mooy wax ci thème général bi, mooy cadre de vie ak nan lañ koy améliorer wala nan la ñuy defaree ba dëkk yi ak dëkkuwaay yi gën a ñoŋ wala gën a baax. Waaye ñaareelu pàcc bi, ndax ku ràcc sa kanam, dama ko bëgg a jagleel xool waxtu wi la waxtaan wi ñun murit wala yoon wi nan la ci mën a jëfandikoo, wala lan moo ci wàllu murit, mu bañ a nekk waxtaan woo xamante ni mën nañ ko waxtaanee fu nekk, waaye nag ñëw faw ñu taq ci ñun murit boog lan moo ci suñu wàll, wala boog ñun jullit lan moo ci suñu wàll. Dëkk des koy xool ci ñett. Booy xool dëkkuwaay yi, dafa am dëkk bu mag bi. Ci biir dëkk bu mag bi ñu xaaj ko def ko ay quartier, quartier yooyu tamit nekk ay kër. Kon nañ ko dëkkee ci ñetti niveau yooyu: niveau dëkk bu mag bi, Ak ci biir dëkku mag bi pàcc yi ko nekk mooy quartier yi, ak ci biir quartier yi kër yi. Dinaa ci yokkaat sax beneen dimension, waaye xëy na boobu ci tënk bi lay doon, mooy nit ki ci boppam. Waaw, muy quatrième dimension xëy na. Ci niveau bu njëkk bi, ki koy saytu mooy dëkk bi, mooy état, ndax dafa ci am sañ-sañ ci defari mbedd, defari tali, teg fa ay maire ak li nu mel. Ba pare wax moom ci boppam, am na ay textes yu muy bind, lu ñu wooyee lu mel ni code de l'urbanisme wala code de l'habitat, ne dëkk de nii lañ koy tracé, mbedd yi nii la war a taal, nii la war a yaatoo, nii la war a guddee, war nañ fee mën a def lii ak waruñu fee mën a def lii. Moom it ci sañ-sañam boobu mu am lu mu ci jagleel ku ñu wooyee collectivité. Collectivité dees koy dégg mooy mairie, bu njëkkaan communauté rurale la woon. Loolu am na lu état am ci sañ-sañam jox ko ko, bu ko defee muy saytu wàllu woowu. Li ci des it mooy biir quartier yi ak mooy ñun ñii suñu biir quartier yi wala suñu penc yi nu koy defee, ak leneen loo xamante ni nit ki la ci biir këram. Ci wàllu état, dañuy jàpp ni dëkk dafa bëri ay fonction, li ñu woowee fonction. Bi ci njëkk ànd nag baat bi mooy dëkkuwaay, fu nuy dëkk la. Waaye dëkk bi boo fa nekkee faw nga génn, te génn bi nag faw ngay jaxasoog nit ñi, kon door dafa laaj beneen fonction, muy fonction déplacement. Foofu nga nekkit beneen fonction day laaj, mooy wér gu yaram, mooy nit ki bu fa nekkee dafa war a nekk ci nu mu gënee ci yaramam. Waaye bu fa nekkee it dafa war a nekk ci sécurité. Bu fa nekkee ci biir sécurité it loolu yépp doyul, faw mu am koom. Donc bërëb yi ñuy wutee koom it foofu jumtukaay yooyu, muy tool wala muy usine wala muy fu ñuy defee commerce tijaara, yooyu yëpp it beneen fonction la. Te it nit ki dafa war di féexlu. Kon it bu day xëy na suñu dëkk yi du ko am lu mel ni Touba ak yooyu, waaye boo demee yeneen dëkk yi li ñu woowee récréation dañ koy wutal ay bërëb moo foo xamante ni nit mën na fa tàggatu, lu mel ni wàllu sport wala cinéma ak weneen yoo xamante ne yeneen fonction lay doon. Fonction yooyu yëpp boo leen jëlee, nan lañ koy lijjantee ba bii jiital bii wala bàyyi bii ci ginnaaw wala bii ak bii nu muy jegante, loolu xam-xam xalaat boobu xalaatu état la. Loolu la ñu woowee aménagement du territoire wala aménagement urbain. Waaye nag état bu dee ñun ñii booy seet barki démb la judd, 1960 la, te dëkk bi yaakaar na ni nekk na fi balaa 1960. Kon it am na ku ko sancoon balaa 1960, amaat xalaat bu mu ci amoon, waaye fonction yi benn bi lay doon. Léegi nag ci nan lañ koy organiser, loolu mooy cadre de vie, mooy cadre bi ñu nekk, loolu nan lañ koy organiser, ba ci sax tali yi seen yaatuwaay ak lan moo fa mën a daw ak lan moo fa mënul daw. État mën na wax ni que mbedd mi saret mënu faa dem. Boo demee Dakar am na ci code bi ñu ne yenn mbedd yi saret mënu faa daw wala waru faa daw. Am na ku baax ku fi nekkoon fan yi doon wax ci waa service d'hygiène, am na yu bëri yoo xamante ni leeraloon na ko ci. Am na loo xamante ni yow sax, yow particulier moom sa kër amoo sañ-sañ bi ndax état dala koy tere. Waaye loolu wàllu état la, mënoon nañ ci gën a xuus. Am na lu ma ci xam as tuut ndax bu dul dara ci samay jaar-jaar wàllu parcours professionnel, waaye du li ma gën a intéressé. Leneen li mooy ñun ñi en tant que communauté wala collectivité bi, te loolu parce que maa ngi ràcc jëm ci suñu yoon wi ñuy wax Touba, suñu dëkk yi nan lañ koy organiser. Mooy borom dëkk bi am na lu mu fiy bëgg, am na lu mu fiy bañ. Ci ni mu ko bëggee it am na nu mu bëggee nit ñi di nekkee. Loolu tamit cëram la, wàllam la. Ci dialogue bi da ciy waxtaan ak état. Waaw, ndax Touba am na loo xamante ni xëy na Sénégal, état Sénégal maye na ko, waaye nangee su ko Touba ndax ki fa nekk nang ko d'accord ci. Waaw, ci wàllu colin wala ci yenn bëri bi, boîte de nuit amul biir Touba, lii amu fa, lii amu fa, lii amu fa, ndax xëy na dafa neexul kilifa ga wala ñi fa dëkk. Waaye ala kulli al fonction yi ma doon wax moom mënta mooy wut koom, mooy déplacé wu, yooyu yëpp mënta ñàkk. Te nan lañ koy organiser, loolu mooy ñett bokk. Am na ministère de l'intérieur en général mooy yore collectivité territoriale, wa ilaa ñu wutal ko ministère boppam.
Mu doon ministère des collectivités territoriales, wa tamit bi dee biir dëkk yi, lu ci ëpp ministère de l'urbanisme lay doon. Sénégal tur bu gudd la, dañu tuddee ministère de l'urbanisme, du logement et de l'hygiène publique. Waaye bi ma fa nekkee, daana waxtaan ak samay collègues, ma ne leen mënoon na tudd ministère du cadre de vie képp, ndax boo demee dëkk bu mel ni Bénin, ñoom seen ministère de l'urbanisme, ministère du cadre de vie lañ ko tuddee, ndax cadre de vie daa gën a yaatu urbanisme. Urbanisme boo koy xool ci benn wàll, en tout cas fii, mooy fii na lañ koy defee, li wax mooy mbedd yi lañ koy lotissé, ku bëgg a permis nii la ñuy def, bâtiment yi warul passer hauteur bii, nii la ñuy war orienté, et cetera. Waaye am na lu mu dul jël en compte, lu mel ni wàllu mbalit par exemple, ndax dëkk fu baax tamit mu am ay sën à côté, xam nga loolu du tax mu am solo lool. Waaye sànq sax damay fàtte fi ma doon tàmbalee ci cadre de vie, pour gàttal ko rek, pour ñu xam importance bi. Nit dafa dem ci restaurant, naan fa café. Bi mu ñëwee laajte pour fay, ñu indil ko note bi muy 3000. Mu ne ko: "Waaw, café dong 3000?" Kooku ne ko: "Waaye mais c'est le cadre." Mu ne ko: "Waaye man naan si wu ma cadre, café lay naan si." Kooku ne ko: "Déedéet, naanoo café, ndax bu doon café da nga koy naanee ci mbedd mi, waaye bërëb bi ñuy naanee café moo tax mu jar 3000. Kon du jëmmi café mi ngi jënd si, waaye fiñ koy naanee ak niñ ko fay naanee." Muy benn wàll. Ñaareel bi, biñ nekkee France daan nañ ko wax ak sama benn xarit bu sama bu xorom boo waxee mu ne: "Ah, fii Yàlla nekku fi." Subhanallah. Waaye lu lim ci jublu ne Yàlla dees koy gis ci nit ñi, wala dees koy dégg, wala dee koy sentir. Ndax daf lim ci bëggoon jublu mooy fii doo fi dégg nodd, doo dégg kenn jëfandikoo yenn baat yi, ndax duñ la nuyu ba ne asalaamaaleykum. Nit du tisali bañ ne ko yarhamkallaa. Nit du baat yooyu yëpp amu fa. Loolu moo tax mu ne Yàlla newu fi. Nga dem ba fàtte ni que ndax doo xëy ba dégg nodd masalan. Donc xam nga mun nga fa nekk, dara du la fàttali bu dul sa pas-pas bopp ni que fii dëkku jullit la. Loolu moo tax mu doon wax naan Yàlla nekku. Jumaa ji am na koo xamante ni boo ko doon fay ay milliards, du tax mu jaay la këram, ndax kër gi ni mu jegee jumaa ji. Wala loolu mooy indi cadre de vie. Même kër bi ñu tabaxee ko marbre, nga yóbbu ko Parcelles Assainies, mbaa nga yóbbu ko Almadies, mbaa nga yóbbu ko Point E, mbaa nga yóbbu ko biir Daaru, mbaa nga yóbbu ko Sarsara, du nekk même njëg bi. Liy def différence bi, cadre de vie bi mooy tax. Te donte bâtiment benn la, fii mën nga ko jëndee 3 millions, fële nga jëndee ko 100 millions, te pourtant même bâtiment bi la, ñoo toll même bâtiment bi nga jël rek da nga ko déplacé. Lii tax muy am njëg boobu, loolu yëpp cadre de vie bi la, mooy li mu jege ak li ko wër. Loolu mooy indi importance cadre de vie. Kon lu ama am solo la ci dëkk yi niñ koy defaree ak ci biir dëkk yi lan moo fa nekk. Cadre de vie am na solo ci wàllu njëkk, comme ça mu laal thème bi ñu doon waxtaanee fan yëpp, lu jëm ci hygiène publique, wala ñu ngi doon waxtaanee ndox, foog nag yooyu yëpp. Ci wàllu santé, nit bu dëkkee ci yenn bërëb yi, santeem wala wér-gu-yaram day gën a yokk. Waaye dëkkaat feneen fu feneen bi mën na indi safaan bi. Masalan ñi dëkk tey jii Rufisque. Rufisque am na benn usine bu fa nekk buy def ciment. Usine boobu, xeetu ciment bi jóge ci saxaar si mën na lor ñi fa nekk. Kon ñooñ seen cadre de vie mën na yàqu. Am na feneen it Bargny, beneen projet bu ñu fay def, ñi fa dëkk ne bëgguñu ko. Lu tax bëgguñu ko? Ndax nee nañ saxaar siy jóge foofu moom it mën na leen lor, mën na yàq dara ci seen wér-gu-yaram. Te boo ko jëlee, lépp loo mënti jël, ki dëkk géej ak ki dëkk ci biir jéeri ji ci fu sori si bokkuñu, ndax fële xëy na tàngaay bi wala climat bi ni muy mel bokkul. Kon am na solo ci wàllu santé. Am na solo ci wàllu environnement. Environnement mook santé bi dañuy yem, mooy li ma doon wax sànq rek ci xeet yeeg yooyu yëpp. Waaye safaan bi day ñëw, ndax foo xamante ni dëkk nañ fa, mu am calme, mu am garab, mu am gàncax, lépp leer, ñu koy mu set.
Kooku it soxlawul jàng bu bari, mën na yokk gudd fan wala wér gu yaramu nit ki. Am na lu ñuy wax mobilité, mooy li ma doon wax sànq ci fonction yi, mooy dem ak dikk bi. Damay def toujours parfois li ñuy wax raisonnement par l'absurde, wala ma indi benn côté bi pour wane leneen li nga xamante ni da du ko indi. Man daanaa liggéey ci li ñuy wax désencombrement. Désencombrement amoon na biir Dakar, mooy yenn mbedd yi ñu fexe di ko yaatal parce que dafa am ay commerçant wala ay nit yu fa nekkoon teg fa ay table. Bu ñuy waxtaan ak ñoom, dañ leen di wax ni que mbedd mii de bu xatee, am na commerçant boo xamante ni dafa yore camion war a dem ci dépôt bi, bu fa kenn nekkul mën na ko def ci 15 mbaa 20 minutes, waaye xataayu tali bi tax na léegi da koy def ci 2 waxtu. Kon kooku liggéeyam dina am gàllankoor, ndax rotation yi mënoon def ci journée bi du ko def, ndax lépp mbedd boo xat boobu moo koy indi. Am na koo xamee ni tardé na rendez-vous am, ndax oto bi ko waroon yóbbu, yoon bi mu waroon def 15 minutes def na ci 45 minutes wala def na ci waxtu. Waxtu woowu it tax na passeport bi raté na ko, wala avion bi mu doon dem ndax da doon dem aéroport xëy na raté na ko, xëy na xëy na xëy na xëy na mu indiwaat sax yeneen conséquences yoo xamante ni mën na doon ay conséquences économiques. Loolu day jëm ci wàllu mobilité. Booy xool it ci wàllu santé, waxoon naa santé, environnement, wér-gu-yaram, waxoon nañ ko sànq. Et de manière générale sax yamul foofu ci nite. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu biizni rabbi lañ wax. Le milieu détermine l'individu, loolu tubaab di wax. Nit ki fi mu dëkk day am jeexit ci jeexantal ci moom nu mu nekkee wala nu muy dundee. Mën nañ ko xool ci lu sew rek. Yenn saa yi dañ naan la nit ne la ah kii de boo demee saalam sax doo toog, doo sañ a toog. Lu tax doo sañ a toog? Taaru bërëb bi moo lay tënk ba doo sañ yenn yi. Safaan bi it day am ci wàllu ñuy jàng criminologie. Nee nañu yenn ñaawteef yi fu leerul ak fu setul kese lañ koy def. Pénc bu ñu bale tami ko, ah ku sàggan ni man di gaanuwaay ci mbedd du ko fa def, dina dem ba ci garab yi wala ba ci sën yi def ko. Kon bërëb bi ni mu mel rek day am jeexit ci nit ki. Da ngay xool murit yi nii bu Tuuba, donte Tuuba ak yëpp benn la, waaye yenn bërëb yi buñ fa nekkee seeni teggin day gën a yokk. Diggante bibliothèque bi, bërëb Sëñ Abdou Lahad bi ak jumaa ji, xalaatoo fa soli daal, bërëb bi moo koy indi. Kon cadre loo mun ci dem ci nii wala ci nële, dafa am lu muy def ci nit. Tubaab yi dañuy faral di wax ni que en général ñi gën a civilisé ci ñoom, wala ñi ci gën a yaru, wala ñi ci ëpp citoyenneté, mooy ñi dëkk ci dëkk yi ñuy wax les pays scandinaves, mooy Suède, Norvège ak yooyu, ba ci Suisse ak yooyu. Mun nga dëppale nit ñi seen yar ak bërëb yi ñu dëkkee nu mu mel. Suisse boo fa demee dafa set wicc, nit yi noonu lañ yaroo. Boo bëgguma tooñ, waaye dëkk naa Paris lu yàgg. Paris ay quartier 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 la. Quartier yi gën a riche, lu mel ni 16e arrondissement ak xeet yooyu, boo fa demee am na loo xamante ni doo ko gis 18e fii immigré yi dëkk, ci jaxasoo ak rëj-rëjloo et cetera. Yooyu yëpp da koy wan. Am na tubaab yoo xamante ni sax duñ fa dem ndax ragal nañ ne buñ fa demee dañ leen di agressé. Kon cadre de vie importance am day ñëw foofu ci li muy def ci nit. Waaye cadre de vie it nit moo koy defar, ndax dafa am ñaar. Am na loo xamante ni dañ naan on fait son histoire mais on subit sa géographie. Nit day defar taarixam, ndax loolu moom moo koy defar ci coobareem. Waaye am na loo xamante ni créé wu ko fii la ko fekk, mooy borom dëkk bi, bi muy sanc dëkk bi, yéen a ma gën a xam, toog nañ fi ab diir ndox amu fi. Kon ndox bi du coobareem, garab yiñ gor loolu moom la, waaye am ndox wala bañ am ndox bi lu mu fekk la.
Xëy na lu muy wuti la, waaye ndox bi créé wu ko. Ñaan mën na ko indi, waaye créé wu ko. Ki dëkk géej créé wul géej bi, ki dëkk ci montagne créé wul montagne. Loolu dafay nekk di dund ak moom, ndax suñu borom subhaanahu wa taala bi mu ñu fi wàccee dafa am nu mu bindee suuf si ne dem leen liggéey ko. Kon li fi nekk yépp nit a ko fi defar, tàmbali kaaba gi ba ci jumaa ji ak lu fi mu nekk rek nit a ko fi defar. Mais da koo defar ci kaw mu baasewu ci li fi nekk. Ndax yaakaar naa ni jumaa ji xeeru ndokk yi bu ñu fa nekkoon dina gaaw gaaw gi mu gaawe woon. Waaw, kon milieu wala li ñu wooyee situation géographique tamit day am lu am solo la. Loolu nag kon mën na doon contrainte, waaye mën na doon tamit opportunité. Contrainte mooy loo xamante ni day tënk nit, opportunité muy doo xamante ni ak ubbeeku lay doon. Fii muy Daaru muy Tuubaa, ndax benn la, jën dafiy nekk lu jafe ndax contrainte la, ndax géej sori nanu. Loolu kon situation bi day doon contrainte ci ñun. Waaye ki defar dëkk bi, bi mu koy defar jaamu Yàlla la ci jublu woon. Kon moom sori gi ak li mu sori yeneen dëkk yi, boobaa du noon contrainte, waaye opportunité lay doon ci moom. Waaw, ndax xëy na am na lu mu ci jublu woon, bu bëggoon leneen defee ko feneen baa mu dem installé ko. Waaye bi muy defar dëkk bi dane woon damaa bëgg a sori nit ñi, am ndax am na lu mu fi doon defar. Donc loolu moo indi situation boobu. Kon situation bi loo ko munti jëlee rek mi ngi dépendre ci nit ki lan la ci mun a gis, ndax daf ciy def lu koy yokk kanam wala loo xamante ni mën na ko gàllankoor. Cadre de vie it mooy baat bi wax na boppam ci tubaab, mooy cadre bi, mooy ba ci architecture, mooy bâtiment yi ak tabax yi nan la bindoo. Te loolu dafa sori lool, day dem ba wane sunu culture bopp. Boo demee dëkki arab yi, da ngay gis ni que l'islam am na fa jeexit ba ci mbedd yi, ba ci kër yi, ba ci tabax yi. Ndax l'islam bi mu amee doole dëgg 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 ba nekk empire persan, ak Perse googu am na lu ñu fa jëlee mu feeñ ci architecture, nga xamante ni boo xoolee bâtiment yi, jàkka yeeg jumaa yi, lépp da koy wane. Nga dem Maghreb fekkaat fa loolu. Boo demee Turquie, ndax benn jamono xilaafa gi foofu la féete, empire ottoman, da ngay gis ni kayit l'islam am na jeexit ci wàllu woowu, ba ci mbedd yi niñ ko defee, ba ci tabax yeeg li fa nekk, université yi, jàkka yeeg jumaa yi. Mu nekk it lu dynamique. Ndax moo def benn parenthèse foofu rek, boo demee Turquie am na benn jumaa bu mag bu ñu woowee Sainte Sophie. Sainte Sophie ak ab cathédrale la woon, ak église la woon, waaye bi fa jullit ñëwee nangu ko, ñoom it ñu soppi ko. Waaye boo fa demee sax dañ fa fekk ab courant bu fa des tey ji. Soppi ko, église la woon, waaye ñu soppi ko, ñoom boole ko ci seen cadre de vie. Boo demee Andalousie, mooy Espagne ci suuf, foofu ngay gis dëgg-dëgg sax empreinte islam bi mu fa nekkee. Bokk na ci empreinte yi, te dina ma permettre xëy na ma def transition bi ci li ma doon wax sànq, mooy jardin. L'islam dafa fonk jardin lool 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 lool. Moo tax it li may wax, dëkk yooyu boo fa demee, ay Grenade dëkk yooyu, Andalousie de manière générale, di nga fa fekk jardin yoo xamante ni da ngay xamante ni inspiration bi islam la. Ñoom ñu gis ci ñaar, mooy verte bi bari lool ak dal gi ak it ndox. Seen jardin day am ndox. Lu tax ndox? Parce que jardin day jardin ba ca kaw, ndax àjjana jardin la. Donc inspiration jardin boobu moom ni moo amaat jeexit ba fii ñu def. Boo jàngee Alxuraan, suratu Rahman wala lu mun ci doon, diñ ci gis liñ fiy wax yépp, ndox yooyu fay jaar, ñoom it ñu jëmmal ko ci bërëb yooyu ñu defar. Muy feeñ ci architecture bi. Li may wax bâtiment yi tey ñun ñi am nañ ko, ndax boo demee Njaareem, jumaay Njaareem bi, boo gisee xamante ni Loolu it ci intelligence murit yi la, l'islam la ci bu njëkk bi, waaye am na luñ ci jëlee ñun ñu moom ko tey ji. Tey jii boo demee Touba, jumaa yu bari boo leen xoolee seen xar kanam nga xamante ni naam héritage islamique la, waaye murit yi it am na loo xamante ni ñoom ñoo ko jëlee seen bopp, day feeñ ci sooroor yi ak yeneen. Ku Yàlla dimbali boo demee Turquie di nga fa gis yenn jumaa yu rafet rafet, extraordinaire, ay wala ay jàkk yu ndaw a ndaw a ndaw, mais architecturellement lu extraordinaire la. Da ngay gis tamit yeneen influence, mu wër ni que ñoom it daanañ am influence ci église yi fi nekkoon bu njëkk. Ñu jàpp lan ñetti niveau la ci cadre de vie. Benn bi état la, moo tax soriwuma ci woon sànq, wax naa ko. Ñaar mooy collectivité, mooy mairie Daaru wala mairie Touba wala mairie Dakar et cetera. Am na ci lu ko ci état jox pour lan mu fexe nit ñi seen dëkk ak seen dëkkuwaay gën a baax. Bu ko defee santé dina gën, commerce bi dina gën a dem, dem ak dikk bi dina yomb, te it duñu am benn gàllankoor. Fexe ba loolu dajaloo, loolu mooy defar cadre de vie. Waaye cadre de vie boobu boo ko indiwaatee ci lan li ma doon wax état, après mu ñëw ci biir koñ yi, ñu waree ko defee noonu ci biir koñ yi, waaye waree ko defee it noonu ci biir kër yi. Maa ngi doon waxtaan ak sëñ Maodo rek, xëy na tey da doon nuyoo bu njëkk, waaye bëgg naa incha allah ndax ay xalaat yu ma yàgg am la ci architecture murit ak dëkkuwaayu murit. Loolu war na universitaires yi def ci ay gëstu. Xëy na ku dem njaareem dina la wan dara ci nan la ñuy dëkkee, kees yi niñ ko defee, nan lañ ko organiser. Am na ay séparation ndax ñii waruñu gis ñële, keesu soxna yi, keesu lii, waañ yi et cetera. Bu fu muy duggee lixtikaaf, garab yi fu mu nekk, ndox mi fu mu nekk, dal gi fa nekk, buntu yi sax ba ci buntu sarale yeeg yooyu yëpp, suñuy teggin ak suñuy aada day feeñ ci foofu, suñu nekkin day feeñ ci foofu. Te loolu it naam sax du yëfi murit dong. Boo demee dëkk bu mel ni Japon, am na lu ñu wooyee feng shui. Feng shui mooy booy defar kër, am na orientation bu mu war a am ak yenn matériel yoo xamante ni waru fa am, ndax ñoom jàpp nañ ni que ni nga dëkkee day am jeexit li mu doon wax ci yow ni ngay nekkee. Boo ko indee ci ñun ñii, orientation bâtiment rek day feeñ, ndax li may wax dama xëy na sama liggéey la, waaye nit ki booy conseiller client bi, wanag yi du jàkkaarloog penku, ndax loolu bokkul suñuy teggin. Waaye bu dee architecte boo xamante ni xamu ko, moom day jël rek wanag teg ko. Waaye yow yaay xool bunt bi nga xamante ni nit ki bu nekkee ci wanag bi du jàkkaarloog penku, ndax loolu xëy na dafa dëppoowul ak sunuy teggin ak sunuy aada. Kon ci biir kër gi it am na nun fa war a mun a nekkee. Loolu it lu am solo la, mooy kër gi nan lañ koy orienté. Te buñ ko xeeb, couleuru bâtiment yi sax àq la. Am na dëkk bu tudd Djerba. Djerba mi ngi nekk Tunisie, ci benn île la. Djerba bâtiment yëpp dañoo weex, weex tàll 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 tàll, amul benn bu ci passé R+1. Léegi nag bunt yeeg palanteer yi dañoo bleu, muy lu rafet te taaru. Mu indiwaat beneen dimension yi ci importance su cadre de vie, mooy ci wàllu tourisme, mooy lan fu ñuy dem di ko seet. Dëkk bu mel ni Paris bokk na ci dëkk yi gën a ëpp touriste ci àdduna. Lu tax mu am mooy taaru dëkk bi, xar kanamu dëkk bi moo tax nit ñi dem di ko seet, ndax bâtiment yi ak mbedd yi ak ni mu bindoo moo tax. Te loolu day indi koom ci dëkk. Ma def parenthèse, mooy ñun ñi war nañ mun a organiser li ñuy wax tourisme religieux. Lu mel ni njaareem, ndax njaareem dëggantaan ci taarixu murit dar la fa, ndax jàpp naa ni moo foofoo doon laboratoire bi, lii fi am yëpp foofu lañ ko toggee wala foofu lañ ko doon xalaatee wala expérimenté ko fa bokk. Baax na ñu delluwaat ci mbedd yooyu, xam nan lañ doon dundee jamono yu njëkk yi, te technologie maye na ko léegi. Loolu yëpp day ñëwaat ci cadre de vie, mooy lan suñu rapport tamit ak ndono. Foog naa waxtaanee woon nañ ko ci.
Buñ la nee bërëb bii diw dëkkoon na fi, wala Sëñ Tuubaa fii la doon defee ixtikaaf, wala diw fii la ganee àdduna, wala diw fii la bindee xasida sàngam wala téere sàngam, loolu war na baax ñu am ko fenn ci benn carte foo xamante ni ak lu koy màndargaal, loo xamante ni nit bu fa ñëwoon doon visiter dëkk bi, ñu war a xamante ni fii de lii moo fi amoon, fii lii moo fi amoon, fii lii moo fi amoon. Loolu it day bokk na ci liy indi touriste, te ku indi touriste indi koom, ndax touriste bu lu mu bon bon xanaa donte benn kaasu café dina ko fa naan, te kaasu café boobu da ko fay. Waaw, bu paree it xëy na dinaa naa leen ndox, ndox boobu da ko fay. Bu xiifee noonu, wala xëy na mu toog fa ay fan laaj dalluwaay, mooy indi hôtel, mooy indi leneen, mooy indi leneen. Loolu mun ñu ko def ci dëkk boo xamante ni xar kanamam rafetul, mun ñu ko def ci dëkk boo xamante ni amul jàmm wala amul sécurité. Te it boo koy def lépp pour luy neexal sa xol la. Ci baal ma de sëñ bi ndax dama jàkkaaru borom xam-xam, waaye ci mafatihul bishri wal amni wal janna, bishr boobu kon ñiy tourisme ki koy def loolu la ci wut. Am na mënta ñàkk, ndax fu dëkku guerre kenn du ko visiter. Fi ngay visiter day am jàmm d'abord. Jàmm it yamul ci jàmm nit ñi di dóorantey fetal, waaye jàmm boo xamante ni wóor na ni sa portable bi duñ ko sàcc, mooy sécurité ñëw na, cadre de vie ñëwaat na, ndax sécurité ci la bokk. Jàmm mooy li ngay wax noonu, kenn du la bunt xatal, wala mun nga toog fu la neex, mën nga def la neex, loolu lépp ci jàmm bi la ak sécurité boobu dafay ñëw. Kon booy xool cadre de vie lépp la, vraiment de manière générale lépp suñu dëkk yi ak suñu dëkkuwaay yi. Foog naa def naa genn wàll gi, gaaw na de. Ma ñëw ci ñaareelu pàcc bi. Loolu sama géntu bopp la, ngeen baal ma, waaye normalement xam-xam fi lañ fi war a waxtaane, waaye kenn du fi waxtaane ay gént. Damay xalaat ni lii ma leen di nettali Yàlla nañ ko fekkee jàmm. Ñi ngi ci 2023 tey, fii ak fukki at ñu ngi ci 2033. Lii ma leen di nettali 2033 la xew. Touba dafa gagné ab raaya, ñu tuddee ko la ville la plus propre et la plus verte d'Afrique. Te loolu kuréel bu ñu woowee ONU Habitat moo ko jox. Te booy seetit 1993 ONU Habitat joxoon na ko raaya bu ni mel ci ràññeekoom ci wàllu développement urbain. Sëñ Moustapha Saliou mu baax mi demoon fa, am ay kàddu yu am solo yu mu fa waxoon pour leeral, waxoon na sax ci cadre de vie suñu dëkk ak dëkkuwaay yi, ndax waa ji foog naa laajoon na ko sax masalan Touba ndax am na ay lu mel ni ay baar ak yooyu, mu ne ko ñun soxlawuñ ko ndax dañuy naan café Touba fi ñuy waaw. Léegi nañ jàpp ni kon ñi ngi ci 2023 boobu. Lu tax Touba am ko? Ndax dañoo gis ni que ci diir bu gàtt dëkk bi yëpp ay garab la, ba pare ci biir corniche yi, ci mbedd yi, ci pénc yi, ba ci biir kër yi, ba pare mu set, ba pare ñu def ko ci diir bu gàtt gàtt. Léegi nag loolu am na journaliste bi daje ku mel ni Sëñ Ahmad moom di ko ci laaj loolu nan la demee. Question bu njëkk bi mu laaj ko projet bi nan la demee, mu ne ko sëñ Muntaxa mu baax mi daa tàmbale nettoyer corniche bi, joxe ci ndigal lépp lu fu war woon nekk ñu nepp ñu dindi ko ci diir bu gàtt, ñu songaat marché Ocass, nettoyer ko ba mu set wicc. Biñ ko nettoyer nag, tubaab day wax faral di wax naan la nature a horreur du vide. Ñu ne corniche boobu faw ñu def ay garab. Projet bi foofu la tàmbalee. Ñu xool ji tiir bu gàtt, def nañ fa 28 000 garab. Waaye loolu dinaa ci tontu bu gaaw ndax dina ko laajaat lu tax 28 000 bi. Sëñ bi ne ko 28 day chiffre Touba rek moo tax ñu def 28, moo ñu tax ñu tàmm ci 28 000 fii, waaye mu doon nekk 50 000, waaye 28 000 lañ ko tàmbalee. Ñu tàmbalee ko ci biir corniche bi. Bi ñu defee corniche bi léegi nag eggaat ci biir mbedd yu mag yi, mooy 28 yeeg yooyu yëpp fu nekk ñu def fa garab. Biñ ko paree ñu dem ci biir penc yi, penc yëpp fu nekk ñu def fay garab yu bëri bëri.
Biñ paree ci biir penc yi, léegi nag ñu dem ci biir kër yi, kër gu nekk ñu fexe lu mu bon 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 mu am benn wala ñaari garab. Waaye nag li ci neex mooy mbedd yi ay garabu ker la, waaye biir kër yi ay garab yu am meññeent la, ay fruits lu mel ni xeeti mango ak xeet yooyu loo xamante ni nit ñi mën nañ ko jëfandikoo, dina leen jox ker waaye dina am ay fruits yoo xamante ni nit ñi mën nañ ko jëfandikoo. Bi ñuy jeexal projet bi nag, bi loolu tàmbalee ba mu am benn genre engouement, sëñ bi it macha allah ci xalaatam bu rafet, mu ne léegi nañu wër dëkk bi def ko ay garab, bu ko defee dëkk bi yëpp nekk benn ceinture verte. Te it li koy indi mooy bu yàggul dañ doon borné waat dëkk bi pour xam frontière bi. Biñ demee ba borné ko léegi pour sécuriser ko sax da ci loolu da ci bokkoon, ñu jël ko wërale ko yëpp, nga xamante ni dëkk bi yëpp am na benn bande, yenn saa yi mu def 500 mètres. Loolu lépp lan la njëkk indi mooy dëkk bi daa gën a sedd, température bi daa wàññeeku. Ku ci nekk mën ko xam, soxlawul kii, ndax ku nekk ci suufu ker ak foo xamante ni amul garab bokkul. Kon ker googu rek am na benn lu muy indi, tey dafa dëppook jamono, mooy li ñu woowee changement climatique. Xëy na tubaab bi loolu lañ ci gis ne suba Sénégal de am na feneen foo xamante ni ñoom ñi ngi xeex lu baax ci changement climatique. Sëñ Ahmadou am lu dont ko loolu, mu ne ko ah kon kay moo tax ñu gën a kontaan, ne ko kon xanaa sëñ bi écologiste la. Sëñ Ahmadou ne ko waaw naam écologiste la, waaye balaa muy écologiste yi leneen la woon, jullit la njëkk. Téereem bi dafa am lu mu ko sant, ndax moom day xalifatullaahi fil ard, ki sàkk fii moo leen moo ñu fi indi ngir ñu ñoŋal fii ba pare gën ko taara. Bokk na muy taxawaayam bu njëkk. Ñaareel bi it day xalifa ki sos dëkk bi, di xalifa Sëñ Tuubaa. Te ki defar dëkk bi, bi mu koy defar daf ko am lum ci xalaat, tënk ko ci benn téere bu ñu tudd Mawludul Fawzayni, am lum ci laaj, lum ci ñaan. Suñu borom def ñi ko fi doon wuutu am dégg-dégg, ku ci nekk jëmmal loolu, ndax dafa ñaan de ko def ko muy bërëbu jaamu Yàlla. Sëñ Moon Moustapha ñoom defar jumaa ji, mu laaj ko muy bërëbu sàkku xam-xam, sëñ Abdou Lahat ñoom defar bibliothèque bi ak ba ci université bi. Kon ñaar yooyu taxaw na. Mais bi am solo, Touba ci boppam garab la fa àjjana. Kon mu verte bari garab dafa jaadu ngir mu dëppook lële. Teewlootuma bayit bi. Wajan maskani Touba abad li misliha mislas biha bi jaay xëy man abad, du loolu la. Kon vision bi mooy lii fi nekk dëppook lële. Mu indiwaat beneen parenthèse ndax laajaat na ko waaye mais projet bi dafa mel ni yamul Touba rek, dem na ba Daaru Muxti. Mu ne ko waaw, ndax Touba day garab bu mag bi, Daaru Muxti branche la ci rek. Kon benn la li ñuy def Touba ak fii benn la. Wala nga jàpp ni Touba day kër gu mag gi, fii di fi néeg wala di fi appartement. Kon muy Touba, muy Daaru Muxti wala muy Daaru Salaam, lu mu mën ci doon dafa bokk ci àjjana ji. Te lu tax mu gëm ni àjjana la, Touba ci boppam nee nañ garab la bu sax ci àjjana. Waaye waxoon naa sànq mbir mi day tàmbalee dëkk, après dem quartier ba ci kër yi. Quartier yi ci seen bopp day fàttali àjjana. Nan lañ tudd? Daaru Salaam. Ñu nekk àjjana, salaamun xawlan min rabbin rahiim. Salaam lañ leen nuyoo. Daaru Salaam, Daaru Rahman, Daaru Minam, daaru daaru daaru, yooyu yëpp boo ci seet, kon boo ci mun nga jàpp ni kon àjjana la ba àjjana la ba tey ji. Am na sax jannatul maxwa far. Kon lépp dafa war a niroog lële, dafa war a niroog lële ci xar kanam njëkk. Dina ñëwaat ci beneen wàll wi, mooy ci nan lañ koy dëkkee. Kon xar kanam bi war na mun a mel noonu. Touba war naa set. Te bu ma nee Touba it nañ jàpp ni Daaru Muxti ci la bokk, ndax xajjalu ma leen benn bi la, Yàlla xam na ko. Ak bépp dëkk boo xamante ni dañ koo sanc te Sëñ Touba tax, wala taalibeem boo xamante ni jox na ko ndigal defar ko. Kon loolu moo doon vision bi, loolu ci sëñ bi jublu.
Mooy jëmmal lii, mooy liñ doon wax ci Matlabul Fawzeyni, daanaka lépp taxaw na. Def ko muy bërëbu mucc ak bërëbu am na ndax gendarmerie beeg wala police bi, loolu lépp am na fi. Def ko bërëbu koom fu ñu xamante nit mën na fa yokkoo, mooy marché boobu ñu defaraat ak yeneen yu bees ak zone commerciale la ñu fa mën a def. Waaye ci biir vision bi pour matal ko faw mu doon ajjana, te ajjana li koy mandargal bokk bi ñu gis ci alxuraan bokk mooy foo xamante ni ay jardin ñoo fa nekk ak ndox ci li jëpp bokk ak dal ak sécurité. Te loolu it bu ñu defee loolu mooy indi projet bi. Waa ji laajaat sëñ Ahmadu ne ko waaw, kon léegi nag mbir mi nan la tàmbalee? Mu ne ko sëñ bi it te mooy ci xarañteem moom moo samp garab gu njëkk gi. Ñaar la ci jublu, joxe exemple, bu ko defee murid yi ci des di ci am ñaari taxawaay. Benn bi dañ koy roy moom, ñaarit ñuy jëfe ndigalam, ndax moom moo joxoon ndigal pour projet boobu am. Donc képp ku dox ci projet boobu yaa ngi roy sëñ bi te yaa ngi tamit jëfe ndigal bi mu joxe. Mu laaj ko loolu nan lañ ko organiser. Sëñ bi delluwaat ko ne ko nag suñu sëriñ daf ñu jàngal ne balaa ngaa def dara jiital ci xam-xam. Biñ demee ba waxtaan ceeg sëriñ bi ba mu jox ci vision bu leer, dana wut ab commission ñoo xamante ni seen xel jëm na ci loolu, ñu xalaat ci bu baax a baax a baax ci yan garab, kañ, fan ak naka. Commission boobu moo tax ñu tàmbalee ko ci corniche bi, moo tax ñu defee ko nii, ñoo defee ñu defee ko nii. Mu laajaat ko waa nit ñi moom lan moo ci seen rôle, wala dañ ko jox daayira kese? Mu ne ko déedéet, li tax projet bii am mooy ñi dëkk biir dëkk bi ñoom seen bopp ñoo ci gën a jàpp, ndax dañoo am benn projet bu ñu tuddoon une maison un arbre. Mooy bi ñu defee garab yi ci biir mbedd yi, dañu ñaan képp koo xamante ni garab gi nekk na sa buntu kër, yow yaa koy saytu. Ci biir saytu boobu nga yéene ci liggéeyal ci Sëriñ Tuba. Muy première phase bu njëkk bi nga xamante ni ku ci nekkit liggéey Sëriñ Tuba day nekk lu jege loo xamante ni da ngay génn sa mbedd rek sotti fa ndox, jàpp ni nga liggéeyal Sëriñ Tuba. Waaye ñu yokkaat ko, ndax loolu moo doon phase bu njëkk bi, ndax am na foo xamante ni forcément nekkul ci biir kër yi. Ñu ne léegi nañ ko def benn murit benn garab. Loolu it lan moo ko lal? Sadaqa jaariya la, ndax bokk na ci jëf yoo xamante ni daf fi nekkal nit ki donte jëmmam nekkatu fi. Yéen a ma gën a xam, waaye bokk na ci yooyu bënub teen, doom ju baax ju lay ñaanal ak et cetera. Waaye garab boo fi tekkit loolu it da ciy bokk. Kon bénéfice bi day bëri lool ci ñi nekk biir Touba, ci yaa ngi garab gi yaa ngi koy saytu di ci liggéeyal sëñ bi, te it garab bi yow yaa ko jënd sam def ko fa. Te loolu it mu indi leneen, mooy impulsion, ndax bëri na ñu nekkoon ci diaspora bi, ñoom it dañoo jënd garab donte fekkuñu ñox ñu leen koy defal. Ji xër nañ xër boo xamante ne yamuñu di ko jëndal seen bopp, waaye ñu ngi koy jëndal seen waajur yi faatu yi. Ndax nit bu dee mën na demal maamam wala baayam Makka, kon war na mën a sampal maamam garab wala baayam garab, yéene ci mu doon loo xamante ne ay jullit dinañ ko jëriñoo. Ndax lu tax ma insister ci garab, mënoon na nekk yeneen wàll ci wàllu set ak yeneen. Bëri na waxtaanee nañ ko fi, foog naa am na ko fi doon waxtaan wu am solo ci niim, garabu niim par exemple, foog naa ay ñaar ñetti at ci ginnaaw, waxtaan wu am solo. Garab lépp ci ne dafa bëri njëriñ, te mën nañ ci delluwaat xëy na ci laajte yi, waaye daf mel ni waxtu yi gis moo ni mi ngi dem. Léegi nit ñi bi ñuy def loolu day indi leneen, day indi li ñuy wax conscience écologique. Baaxoon nañu, ñi ngi jaamu Yàlla, ñi ngi def, ñi ngi def, ñi ngi def, waaye lii dafa nekkaat leneen lu bees loo xamante ni daf leen dabaat, mooy lan? Di bàyyi xel alam bi, Xëy na am na koo xamante ni garab moom matt dong la ci gisoon, waaye tey jii mi ngi koy bàyyi xel ba pare yar ci ay doomam. Te it comme waxoon nañ ni biir kër gu nekk am na garab, loolu xale yi dañ leen ciy teel a yee. Xale day judd sax nekk xale bu ndaw, ñu dénk garab gi, bu ko defee moom mu koy saytu, bu ko defee conscience écologique boobu di ñëw. Waxoon naa it sànq ci, baal leen ma ndax man dama maa ngi kii ak waxtu wi, ci ceinture verte boobu. Biñ ko defee it du garab bu ne lañu dem jëli, dañu dem jëli ay garab yoo xamante ni garab yu am njariñ lay doon, lu mel ni garabu guy wala kàdd wala sump. Damay tënk rek. Loolu boo ko dajalee mun na indiwaat beneen, loolu la ñuy woowee agroécologie, beneen économie buy jóge ci foofu. Ma jël ci benn exemple donc wala ñaar. Boo jëlee buy pëndëx bi dañ koy jëfandikoo, xob bi dañ koy jëfandikoo, saab-saab la, xas bi dañ koy jëfandikoo, doom bi dañ koy jëfandikoo. Am na benn diw buñ ciy jëlee boo xamante ni est-ce que jarul foog naa 10 000 wala 20 000 litres bu nekk. Sump kazalika noonu, mën nañ jëfandikoo sump bi, mën nañ jëfandikoo diw bi nekk ci biir sump bi. Sëñ bi doon waxtaanee ci niim, niim lépp lay jariñ, ba ci pesticide, ba ci ràkkal bi nga xamante ni bu ñu defee doom bi ba it day faj. Am na benn docteur bu nekk Bénin, créé na saabu boo xamante ni day xeex sibiru, day xeex paludisme, ndax fee liy faj jëlee ko ci niim moom la dugal ci biir saabu bi nga xamante ni nit ki sangu bi mu ci sangu rek mën na am lu mu koy dimbalee. Ci biir dëkk yi it, ndax bari nañ ay penc yu ndaw ak ay place yu des bi boroom xam-xam yooyu ma wax, kuréel googu biñ demee wër àdduna ba gis li ñu woowee les bonnes pratiques, ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa jàngali ni jullit saa yu gisee lu baax na for alalama lu moomoon la. Kon ñëli it dañoo dem xool àdduna, xool fépp foo xamante ni gis nañ fa lu baax ñu jël ko. Bokk na ci ñaar wala ñett. Am na lu ñuy woowee des micro wala nano forêt. Am na benn japonais bu tudd Miyawaki, nee na moom ci 3000 mètres carrés wala 2000 mètres carrés mën nañ ci defar forêt. Forêt bu ndaw a ndaw lay doon. Te it am na technique boo xamante ni fi nga xamante ni di nga def 10 at pour am forêt bi, foofu 3 at dong mën nga fa am forêt bi. Ndax garab yi dañ leen di, lu xaw a technique la, dañ leen di jëmbat ñu seere. Garab comme day wuti lumière, bu ko defee nag day gaaw a màgg, ndax moom ñëpp dañuy màgg dem wuti lumière bi. Bu ko defee ci diir bu gàtt ñoom ñu dem ñu kii. Ñaari am na benn expérience bu am Amérique wala fu ñu woowee La Havane, mooy les community garden. Community garden mooy benn jardin la boo xamante ni waa koñ bi ñoom ñoo koy moom. Ñun nag buñ ko indee ci ñun ñii suñuy dund murit yi, loolu day doon waqf. Place la boo xamante ni borom dëkk bi moo ko joxe, kuréel gi fa nekk wala daayira bi fa nekk, ñoom lu ci bëri sax soxna yi ñoom ñoo fay nekk di fa yëngu. Ndax lu mu bon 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 ñi ngi fay bay salade, ñi ngi fay bay tamaate, ñi ngi fay bay carotte, ñi ngi fay def leneen. Loolu di ko indi seeni kër, te it ab yëngu la, ndax yëngu boobu ñu nekk ci kii baax na it ci seen wér-gu-yaram, moo gën toog gi. Am na yenn expérience yoo xamante ni boo demee Dakar, mairie Dakar amoon na ko fa. Am na benn tool par exemple bu mel nii Patte d'Oie, nee nañ soxna yi fa nekk, te it naana dong la ñuy jaay de, li ñu ci ëpp, ku ci nekk war nga mën a ñibbaaleeg 1000 bis bu nekk. Te it seen doxantuwaay lay doon loo xamante ni liggéey boo xamante ni sonn na ci, te ku ci nekk mën nga yóbbu sa kër ak 1000. Fii biir dëkk bi mën nañ fa am place yoo xamante ni yu ndaw lay doon, ay soxna di ko bokk di ko def noonu. Kasaalika noonu ci wàllu cet gi, am na ñi ngi koy def macha allah, soxna yi bëri na ay kuréel yoo xamante ni ñi ngi buub et cetera, waaye war nañ weesu foofu. Touba war na dem ak dëkk suñu dëkk yi ci li ñuy wax sax tri sélectif. Ma jeexal xëy na foofu ndax waxtu waa bi gën a jege. Mooy sëñ bi li mu doon waxtaan keroog ci hygiène publique. Bëri na lu nekk ci biir kër waree su ko sànni ci mbalit bi, mën nañ ko jëfandikoo ci biir kër gi. Ma joxe ci benn rek, café gii bi ñuy segg, buñ ko seggee ba pare loolu engrais la, tos la, mën na dem ci gàncax gi. Warga wi ñuy jëfandikoo buñ ci paree mbuum mi tos la, mën nañ ko bañ a sànni ci mbalit bi. Te loolu yëpp lan lay indi?
Parce que day delluwaat ci collectivité bi, mooy société bi mbalit mi li muy jël ci mbalit du bëreeti. Boo demee sax ba ci dëkk yi gën a nekk ay dëkki kaw, neefere nag yi mën nañ ci génne gaz, loolu la ñu wooyee biogaz. Te technologie bu simple la. Tey jii bu ñu amoon ay bërigo mun naa leen ko expliquer, lu simple la loo xamante ni tamit ma ko def. Pour tënk, te it du théorie, man créé naa benn jardin ci 200 mètres carrés fii biir Sicap, ndax doon doon jàngantu bay. Soxna su mag si toog na at jëndul tamaate, lépp muy jóge foofu. Li ma yore woon naana, amoon naa ci juróom-ñaari xeeti naana. Te li ñu doon wax écologie bi ak recyclage bi, ndoxu potit ak ndoxu raxasu yépp dama ko doon récupérer muy delluwaat ci jardin bi. Loolu yépp ci conscience écologique it ak ci defar cadre de vie, ndax loolu lépp lu dul dem ci sën bi la, lu dul dem ci mbalit bi la. Donc dina wàññi xet gi, bu dee dina wàññi xet gi, dina wàññi, dina yokkit wér-gu-yaram gi. Dama bëgg ñu jàpp ni que loolu yépp c'est lié. Waaye pour jeexal, dañ wax sànq ni nit ki mooy defar cadre am, waaye cadre boobu day am jeexit ci moom. Li am solo mooy nit ki ci boppam. Sànq bi may wax dimension yi, dama doon wax nit ne daa ci dellu si, xëy na mooy nekk conclusion bi. Nit ci boppam, ni sama mbokk Baay Faal yi di wax, ndabal Yàlla la. Suñ Borom subhaanahu wa taala nee nañu jàkka yeeg jumaa yi ñooy këram, waaye kër war naa mun a am néeg. Néeg boobu nit la wala boog xolu nit ki, ndax nee na asamaan ak suuf xajul ci asamaan ak suuf, waaye xaj na ci xolu doomu aadama bi. Kon lii ñu wax ci cadre de vie bi yépp, li ci am solo mooy nit ki moom nan lay nekkee ci boppam cadre de vie. Mooy war nay sàmm cëram yépp ba cëram yépp lu baax dong moo fay nekk, moo fay jóge ci waxam, ci solin. Ndax am na benn doom Sëñ Fallu bu baax mosa dajal, mu ne ma suñu mar de, nit de bu sàggoonoon lool lool ba jaamu Yàlla mënu ci dara, nay fexe di sol lu set tey noppi. Lu tax set lu set boobu? Ndax wala xat karam naa bani aadama, dina wax wàllu bi neeti lépp dépend ci nit ki lan la ci jublu. Am na koo xamante ni dafa bëgg kibral, dafa bëgg rek dong ñu xàmmee ko ak ràññee ko ndax yére bi ak dara yu set. Kële daa jàpp ni kii sunu borom moo ko créé fii ahsani taqwiim, ci ni mu gën a rafetee. Kon kooku it yére yi gën a rafet ak parfum yi gën a rafet ci moom la war, waaye jëmmam ji day xott. Li am solo mooy xol bi nekk ci biir. Kon xol boobu bu mu xalaat lu bon, bu mu denc lu bon. Kon baax na te loolu nag balaa muy neex dëgg-dëgg it nga def ko ci cadre boo xamante ni, ndax chrétiens yi dañuy faral di wax lu am solo, délivre-nous du mal, ndax foo nekkee fuñ dul saaga doo saaga, foo nekkee fuñ dul xeexee doo xeex. Nit ñi te bokk na ci nité bi, cadre de vie ba ci circulation bi, da ngay gis yenn saa yi nit yi amee ay jikko yu jéggi dayoo ci soxorante beeg mbañ a bañanteeg yooyu yëpp. Te loolu laabirante boobu bu amoon, dëkk bi day gën a dal, gën a neex, tension yi wàññeeku, accident yi wàññeeku, parce que ku nekk yaa ngi may sa morom. Te loolu nag xol bi daa set moo tax muy mu mën a maye. Mënoon naa ci gën a xuus, waaye gis moo ni waxtu yi jeex na wala gaaw na bokk. Bu dee am na ay laaj, incha Allah foog naa moom la doon gën a baaxee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Omar Ba, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman, di la sant bu baax ci waxtaan wi. Teewlu nañ ko te bàyyi nañ ko xel lool. Laaj yi firnde la ci Teewlu gun doon teewlu waxtaan wi. Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu rafet la waxtaan di doon laaj ndax gisoo ni marché yi faral di lakk, marché yi faral di lakk léeg-léeg lu bari, ndax dëkkiin wi la wala lu koy waral léeg-léeg, ndax ci biir waxtaan kon noonu nga koy waxee dañuy seetlu marché yi di lakk daa bari lool. Waaw, mu doon laaj.
Loolu question bu am solo la, waaye bu dee ñu saay-saay yi wala ñi seen xel ñaaw dañ jàpp ne marché yi lakkuñu seen bopp, am na ku leen di lakk ndax xëy na am na lu mu ci jublu. Waaye marché yi lu nu war a xoolaat la, te it loolu waxtaan wu xóot la, li ëpp nag état la. Wax naa ci bu yàggul ci benn émission, ñi nekk ci marché yi ak borom dëkk yi war nañ xoolaat ndax bañ jamono rep raw leen. Xëy na Dakar la gën a bëri, bëgguma ko tudd, waaye am na société wala benn magasin boo xamante ni li ngay wuti ci marché bi yëpp am na fa ci fu gën a tënku foo xamante ni 2000 mètres carrés la. Loolu Auchan bu bañ koo tudd, li nga doon wuti marché Castor am na fa. Waaye pour wax ci wàllu sécurité bi ngay wax, mooy li ñu doon wax tamit ci responsabilité individuelle, ndax bëri na koo xamante ni nag ndax li koy lakk lu ci bëri courant lay jóge. Li koy indi mooy branchement clandestin, ndax am na koo xamante ni xëy na jaarul yoon, moo tax it mu branché boo xamante ne wala ñuy dem ci benn poste bi loo xamante ni attanu ko, ñu def fa machine yoo xamante ni di day indi surchauffe wala muy indi sur kii tension. Xam naa ni Senelec am na liggéey bu mu ci doon def, waaye baax na it ñu gën koo waxtaanee ci li ñu doon wax rek sànq ci bàyyi xel, waaw, bàyyante xel, waaw.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na mi ngi laaj mu ni sa waxtaan wi dafa am solo lool, ndax am na ci réew mi kuréel guy saytu lii ngay waxtaane ngir di ko doxal incha allah?
Ah, am na normal, waaye bu may tooñ sama gars yi buñ ne ndax urbaniste la, ma ne déedéet urbaniste la, du ma urbaniste, man baykat la. Ndax it dëgg-dëgg bu doon def nañ li war, xëy na xar kanamu dëkk yi ni mu mel ni du ni mel. Waaw, ndax loolu moom dama ci boole sama bopp, échec gu état la njëkk. Waaye état it, état am na, waaye ñun ñii ñooy état. Waaw, état mooy borom doole ji, mooy gendarme, mooy leneen, waaye mooy citoyen yii fi nekk, ñoom it ñooy état. May ma benn rek ma wax la lenn ci nit ñi. Bëri na kuy tabax débordé ci mbedd mi, jël ci 1 mètre, waaye loolu nun ko munta waxee, baal leen ma, waaye sàcc la, ndax jëlloo moomul sàcc la. Te kooku bu jëlee 1 mètre ci kanam, keneen it jëlaat 1 mètre, ndax daf fay teg terrasse wala daf fay teg leneen, mi ngi gàllankoor ñeneen ñi. Loolu it jullit war na moytandiku yenn yi. Du càggan dama am xaalis, am sañ-sañ bi, am mën-mën bi rek, lu ma neex def. Dëkk yi organisé, ndax Yàlla nekkoon na France, daanañ ci bu ñu nekkee ci kuréel gi ak mag ñi naan fii suñu kër la, waaye loi bi dana la même donte sa kër la, amoo sañ-sañ bu ne. Masal nga am miir war ci ubbi palanteer képp, da ngaa war laaj autorisation, te kër gi yaa ko moom, mur bi yaa ko moom. Waaye dañoo jàpp ni loolu dafa bokkoon it ci cadre de vie li ñu woowee les paysages urbains, mooy ubbi palanteer bi ni muy ubbee ko ci mbedd mi, am na lu muy indi ci gisin bi. Loolu it ñu ne kon waroo ko ubbee fu ne, waroo ko ubbee nu ne. Ba ci sax am na dëkk yoo xamante ni sax couleur bunt bi sax wala matériel bi mu doon dañ la koy imposer. Kon tamit baax na it ñuy sàmmoonteeg ci loo xamante ni dafa tënk ñëpp, mooy loi beeg code bi.
Jërëjëf. Mbokk mi mu ni ndax gisoo ni garab yi meññi wares na leen a bare la jëmbat ci dëkk yu mel ni ay mango ak yooyu, ndax loolu waaw.
Loolu moom lu ma gëm a gëm la, ndax li ma doon wax rek sànq, kër gu nekk bu amoon benn wala ñaari garab du lu ñuy jëndeeti wala lu ñuy dagaaneti ci lu ñuy wuti ci mbedd mi. Ndax bu doon garabu mango ñu am ko, bu doon garabu papaye ñu am ko, bu doon garabu leneen ñu am ko. Kon it nan ko bàyyi xel, da indiwaat même bu ñuy tabax, ndax loi bi it dane lu ci ëpp boo amee parcelle sax, xëy na bon léegi dafa yàqu naan ay 150 mètres carrés, waaye macha allah suñu dëkk yi nga xamante ni parcelles yi gën naa yaatu, dañ daan tere nga tabax ci totalité ci parcelle bi yëpp. Liñ ci jublu mooy mu am espace boo xamante ni mën nañ faa doxantu mbaa ñu samp fa garab. Am na yenn loi yoo xamante ni sax daf lay tere sax garab gi fa nekkoon nga dagg ko, wala boo koy daggit nga dem eaux et forêt laaj fa autorisation ngir ñu jox la autorisation pour nga mun koo kii. Waaye jëmbat garab moom nañ ko bàyyi xel, foog naa ni ku ne mën na ko, mooy li gën a yomb. Ku nekk bu sampoon benn garab biir këram ak ci buntu këram rek, dinañ gis ni ab soppeeku dina am, te lu ma gëm la moom.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na day laaj ana noo gisee anami tabax yi ni foos yi ñuy tabax ci mbedd mi, foos yi ñuy tabax ci mbedd mi. Waaw, lu anami tabaxin yooyu noo ko gisee?
Waaw, bu njëkkaan bi ma nekkee directeur général xëy na am na lu ma sañul woon ndax loolu ñu woowee droit de réserve, waaye comme léegi maa moom sama bopp sañ naa wax. Ki njëkk a lajj mooy état, ndax it comme moom lañ dénk suñu doole, dénk ko suñu xel, mu war ñu xalaat lal ba génneel ñu ay code ak i loi, ba pare jox yore doole joo xamante ni mi ngi ko dénk police mbaa service d'hygiène, li ci ëpp moom la njëkk. Sëñ bi fi nekkoon fan yi yàggul rek doon wax ci service d'hygiène, wax na ci am solo. Ay daan yu bëree bëri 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 la. Te it waaye dëkk day am identité, day am identité ni nit di amee carte d'identité ak lu koy mandargaal, dëkk da koy am. Ñun dëkku Afrique lañ nekk, dëkku lislaam la, ak bu dee ñuy waa Touba it dëkk murit la. Kon booy tabax dëkk wala booy defar loi, loolu da nga koy tenir en compte. Ma jox la ci benn lu xaw a xorom. Kilifa gu mag a mag biir Dakar ci ñi yore Dakar, damaa dem këram fekk fa mu yar xar, te mi ngi dëkk ci biir xolu Dakar. Ma koy tooñ, ma ne ko waaye yow lii code bi da ko tere, ndax code bi dafa tere nga yar xar ci biir kër gi. Te moom di kilifa bu mag a mag, sañu ma wax ko ndax waaye di ko yar biir këram. Lan lay wane mooy xëy na sunu loi dafa dëppoowul ak suñu nekkin. Ba bu ñuy defar dëkk, ñun dañuy dem ngénte, ñun dañuy daayira, ñun dañuy gàmmu. Kon booy defar dëkk wala lotissement, loolu day bokk ci cadre de vie, loo war a waajal la. Ñun dañuy ngénte tey jii, nit ñi boo demee ci dëkku taax yi ñu ngi dëkk ci ay immeuble, te appartement mënoo fa dajale seen mbokk, say mbokk, muy mbégte mbaa muy safaan bi. Léegi nag am na ci benn ñaar promoteur yoo xamante ni dañuy waajal pièce boo xamante ni nit ki boo amee xew foofu la koy defee. Loolu it day indiwaat ci wàllu cadre de vie. Waaw.
Jërëjëf. Li nga wax léegi lu ñu seetlu la, danoo seetlu ni nun boo duggoon ci oto nii di dem, li lay xamal ne yaa ngi jub ab dëkk bu mag rek mooy gros tas d'ordure, ay sëni mbalit yu mag a mag a mag a mag. Tey fi mu toll boo doon jub ab dëkk rek, li lay xamal ne yaa ngi jub ab dëkk rek mooy nga gis ay sëni mbalit yu mag a mag a mag a mag. Kii nag ni moom mbedd yu xat yi ak dëkkuwaay yu xat yi ndax mënta indi ay jafe-jafe ci dëkkin wi.
Xanaa foog naa tontu baa ngi ci laaj bi, waaye li nga njëkk a wax ci dëkk yi, bi ma nekkee président Wade defaloon naa ko ci ab rapport. Mu ne ko nooy xamee ni yaa ngi jib dëkk mooy sën yi ngay gis, nooy xamee ni yaa ngi fay génn mooy sën yi ngay bàyyi sa ginnaaw. Jël leen yo taal bi foo mun ci dem, noonu ngay xamee ni yaa ngi biir dëkk, yaa ngi génn dëkk. Waaye li ma doon wax it ci état, am na man sama wàllu bopp ci projet bu ma xalaatoon jëlee ko Dakar jëm Ndar, ak beneen boo xamante ni maa ngi ko jëloon Dakar jëm Mbour. UCG am liggéey bu am solo bu ñu ci defoon ci wàllu xalaat. Mooy sën yooyu mën nañ ko dindi ba pare, li ma doon wax sànq ci mini forêt bi wala nano forêt bi, mooy def fa ay garab, donte sax lu koy nëbb la sax, donte muy kii gàcce bi ñuy wax mu, donte pour loolu la sax ñu def fa ay garab yoo xamante ni dinañ ko mun a kii. Amoon nañu xalaat yoo xamante ni amoon nañ ko waa UCG, waaye la Yàlla daa dogal ni mu jot ñu ko jëmbal. Waaye lu ama am solo la. Te it ñaar li nga doon wax tamit ci xat-xat yi, xatu mbedd yi di indi xatu xol yi, wala xatu xol yi di jur xatu mbedd yi, ndax day nekk li philosophe bi di wax une relation dialogique, maanaam kii day laal moromam waaye moromam di ko laal. Waaw, ndax xatu mbedd yi day dem ba indi ci xatu xol yi, ndax kenn du bëgg a maye sa morom. Bu yàggul rek dem naa benn dëj Tivaouane Peulh, yàgg ci mbedd mi ndax ñaari nit dañoo nekk ci mbedd mu xat, kenn bëggul may sa morom. Waaw, loolu am na loo xamante ni mbedd mi la, donc loolu état la, ndax état bi moo tracé woon mbedd mi. Waaye leneen ki nit ki la, parce que nit ñi buñ ku nekk wàccoon rek nit ñi dinañ dem, te gàllankoor nañ ci loo xamante ni deg nañ fa 30 minutes, ndax ku nekk rek am nga rëy boo xamante ni bëggoo may sa morom.
Jërëjëf. Laaj yi bari na lool, waaye dafa mel ni waxtu wi xam naa ni moo xaw a xat lool. Mbokk mi da doon laaj ni ndax fii mënees na fee def pisciculture, mooy yar fi lu mel ni ay jën wala yooyu.
Waaw, te lu mën a nekk la day tu war la. Ma defaat beneen message lu may laaj mooy daayira yi ñu soppi doxin. Tajdid dafa am solo lool. Gaynde Fatma suñu borom yàlla na suñu borom dool leer. Bi mu koy xalaat jamono daa taxoon mu am nun ko defee. Fii ñu toll nii dinaa koy wax ñoom sëñ Modou mii Ne leen daayira yi war na doon ab société, ndax bu dee kóolute foog naa am na fa. Léegi nag nga indi sa dërëm, ma indi sama dërëm, kenn leen di dërëmam, war nañ ko mën a boole ngir def leneen. Ma joxe ci ñaar. Ay at ci ginnaaw sama ay mbokk taalibe bi dañ maa woo, dama doon ñu ne dañuy màjjal ndax danoo doon togg xaw ma lan mu xaw a manqué. Ñu ci waxtaan, ma ne ko waa léegi yéen seen budget màggal ñaata la? Mu ne ma 6 millions xaw ma ak lu teg. Te 6 millions bi taxul kenn du kontaan, ndax bis bu ne dañ naan daa xajamoon, dafa ceeb bi dafa seddoon, lu ne ñu koy wax. Ma ne ko léegi bu ñu dajale woon masalan jëndandoo car rapide, jamono yooyu car rapide mi ngi jar 2 millions 500, jëndandoo ko car rapide bi di verser donte 250 000 la par weer. Ma ne ko 150 000 bi ngeen jox ko sëñ bi àddiya, 100 000 bi des ci daayira bi. Boo ko dajalee at 1 million 200 la ci luy wàññeeku ci seen sas bi ngeen doon sasoo ci màggal gi. Te it leneen jamono joo car rapide bi ak beneen murit moo koy moo jiw. Te it seeni kaw diir yeeg yeneen yi ngeen di yóbbu, boo leen dem màggal doo leen di soxlaati di louer oto, foofu ngeen koy dugal. Kon pisciculture yow ma ci dafa war, waaye daayira yi nañu xalaat ci nan la ñuy defee pisciculture ak nan la ñuy amee seen ay tool yi bopp.